Bëri na ñoo xam ne lii rek la ñu yàkkamtee gis ba def ci seen doole. Kon nag ñi ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax, Yàlla defal ko tawfeex ba mu tanewaat ci jàmm na fi.
Aïcha, mën nañu enchaîner directement ak Oustaz ba tey, parce que bëgg naa balaa ñuy dem ci Zeynab tout à l'heure bi sëñ Mbaye Boub daanelee, Oustaz yaa ngi wax lu am solo, ñi nga xamante ni dañuy mbubbu xëy na turu xasida yi pour def ci business, alors qu'il y a de très humbles gens yoo xamante ni reprendre rek li fi sëñ bi bàyyee leen tax a jóg. Lan mooy leçon de morale bi entre les deux là?
Na fi damay wax ni wala xadd karam naa bani aadama, loolu ku jàngul xam nga ko, mook laa taqrabu zina ñoo yam.
Ba ni Aadama ñoo yem
Nit ñi yam nañ ñaari aaya yooyu lool.
ak kullu nafsin saa'iqatul mawt.
Zaiqatul mawt.
Waaw,
Gis nga, duma bañ doomu aadama, waaye dinaa jéppi nit. Seexul Xadim fi mu jaar ak mbindam, Maam Seydil Xaaji Maalik fi mu jaar ak mbindam, coono yiñ ci daj. Nga dem ngénte, am waa juy ñëw koo xam ne bu dégloo xasida daa dugg Tuubaa mbaa mu dugg Tiwaawan, nga topp ko di jàng xasida ci ginnaawam ngir 2000 yum la yeewee, yow amatoo valeur.
déedéet.
Wala nga dem ci benn xew dëj, damay dem ci dëj parce que damay ànd ak sama sëriñ dem ci dëj, mais nga gis nit ñaa ngi ci naqar, yow nga dugg ci biir dëj bi, mais mën nga way beneen way parce que mag ñi lépp lañu way, mais yaa ngi way wayu olofal boo xamante ni diriyanke yi ci biir xooloo li leen naqari, mais yaa ngi xool ndax ñu ngi ibbi seen ay poset ak lan nga ciy amee. Bari na attention, ñi xàmmeewuñu wërsëg ak alal. Xam nga wërsëg mooy lan? Wërsëg buy ñëw, mën ngaa toog ci benn tànt jàng fa benn jàng biyee màkk génnee fa, loolu mooy wërsëg. Mën ngaa toog ci jàng, nit jël benn 50 000 may la, nga foog ni yaa toj jàng yi, fekk am amaana mën nga ko apprécier même pas ci ay way. Mais folklore bi ma gis léegi, buñ ci doxalee 4 at 5 at, li mag ñi bind léegi mu réer.
Dëgg la,
Parce que ndaw ñëpp jàngatuñu xasida, kenn ku ne sa baat bu neex nga topp, kenn ku ne ak benn enregistrement boo xam ne bu tëgg mi amee gaam bu wóor rek, yow li ci des sayo neewu ci, da nga naa oh noppi, ñu tëgg la benn 5 minutes nga ne laay laay la laa, ñu tëggaat 2 minutes après.
dëgg la,
Ak benn lan aara lan?
Léegi bu dee 5 minutes la clip bi day daal di jeex.
Waaw.
day jeex de.
Yow sañse yi rek moo lay yitteel. Mais xasida yi, comme Cheikh Balma nga alma bi nga yor, bi nga teg noonu, lii Cheikhul Khadim
Mbaa sëñ Ndeye ngi ci sëñ ni daal lu mu bëgg la moom.
lii ah
Ci sëñ Mbay Mbuub balaa ngaa dem.
xolal léegi rek maa ngi ci wax ak benn kilifa gu mag a mag bi ma Ibu di woo, maa ngi toog bureau bi ma na fi di woo, bi ma naan la maa ngi ñëw, maa ngi toog bureau fii soriwul ndax bëgguma tudd turam.
Ah, ndeysaan, dëgg la,
Léegi rek ñuy waxtaane Cheikhul Khadim, ma ne ko soxna su baax ak am njariñ. Bu Cheikhul Khadim demee bay ñaan soxna su baax, nga xam ni yonent bi dafa ni woon adduniyaa mataaun, àdduna coono la, wa xayru mataai dunya, coono bi gën ci àdduna azawjatu saalix, mooy soxna su yiw te baax.
dëgg la,
Waxuma soxna su rafet de, ndax yonent bi nee na am na jigéen ñoo xam ne xadra u timmi lañu, gàncaxu sën mën nañoo rafet lool gàncax gi, waaye xar du leen jariñoo, nit du leen jariñoo, dagg sànni rek moo ci topp.
dëgg la,
Du jigéen ca taar ba ngay xool, waaye ca jikko ja ngay jàpp. Bu Seexul Xadim demee bay ñaan soxna su baax, wa tawbatan xubilat maa miknatin rufiat maa zawjatin saluhat bi diini Yàlla. Bu Seexul Xadim demee bay ñaan Yàlla
في دين يالله
ndeysaan.
Ndeysaan.
وتوبة خبيلت ما منة رفيت ما زوجة سلوت بدين يالله وتوبة قبلت
Ndeysaan.
ay
ممينة رفيت ما زوجة سلوت بدين يالله وتوبة قبلت ما مكنة رفيت ما زوجة سلوت بدين يالله وتوبة خبيلت ما منة رفيعت ما زوجة سلوت بدين يالله ودامر الكل داين تدير بنا قبل الوصول لنا يلا يلا وتوبة الخبيلات ما مكنة رفيعت ما زوجة سلوت بدين يلا ودمرا كل
aaye bi te yamul foofu de, boo ko fi doon 63 sa bopp kenn du la gis di la yërëm. Sa jëkkër day dox naan sa léppay jaar yoon. Wa tawbatan ah ba boo dagg rek boo paree maa zawjatin fan qabla wusuli Yàlla. Amin ya rabbal
Wallaay.
داين تدير بينا قبل الأصول لنا.
Dafay dëgmal dinaa wut balaa mu yegg.
يلا يلا وتوبة قبيل من الرفيع مع زوجة سلوات بدين يلا ودميرا كل داين تدير بينا قبل الأصول لنا. يلا يلا.
Gis nga Nafi, xoolal lii mu bind.
Macha Allah.
Gis nga xoolal tey waxuma la, gis nga ni jàng mi neexee. Boo ko bind lu woon 66 fois sangoo ko, ku la gis ñee la.
Macha Allah.
66 fois mooy jàpp Allahu. Waxu xoolal tey ñaari njariñ yi nga am njariñu déglu wayu neex, am njariñu jariñoo ko, bind ko xool fu laab nga taxaw ni ñuy sangoo alxuraan.
Allahu akbar.
Cheikhul Xadim nee na wa tawbatan, yow yàlla tuub gi xubilat, yàlla na nga ko nangu. De waxul boppam ndax yàlla nangu na ko ba noppi, waaye xam na ni tey bu ko neexoon li mu bind ni mu def ba bind ko mënoon naa yem ci moom ndax mokkal na ko. Waaye nekkite yoo kon li mu bind nammu ci boppam, waaye bu wanee ginnaaw nit ñi jaruñu cee tax, parce que moo ko bind mokkal na ko, kon jarul bind. Mais ci biir xasida bi mu ne wa tawbatan, yow yàlla tuub gi xubilat, yàlla nag ñu ko nangul. Maa miknatin rufiat, yàlla nag ñu may daraja ju kawe. Yàlla bu lay teral xamul ku ñaaw, xamul ku rafet, succès yàlla xàmmeewu ci ku ñaaw, xàmmeewu ci ku rafet, xàmmeewu ko ci ko am, xàmmeewu ko ku ñaaw.
Déedéet.
Léeg-léeg nga xool mbërum làmb mu ñaaw ba boo ko bëgg, boo ko gisee bëgg koo dóor, ñëpp sopp ko.
Dëgg la. Dëgg la.
Yàlla day jël ngëneel def ko ci ku ko neex. Nga dem ci famille, fekk fa koo xam ni famille bi moo ci dàq wax, moo ci mën communication. Fekk ci famille bi koo xam ni moo ci ëpp alal, waaye ci wetam am na ku ko gën a tabe. Cheikhul Xadim nee na maa miknatin, yow yàlla daraja rufiat bu kawe, yàlla nag ñu ko defal. Yamu ci de maa zawjatin, ak ay soxna saluxat yu baax. Xoolal mën na yem foofu, waaye dafa ni soxna yi ma bëgg bi diini, soxna yi daal bi diini nañu julli fajar, bu ñu paree jàng alxuraan, bu ñu paree teg xasida, xelil la kafe, dawalal sa xel ci lu neex loolu ibu.
Wallaay ndeysaan.
Soxna su xëy jàng julli fajar, jàng alxuraan, teg ci benn xasida Cheikhul Xadim, nga geesu mu jox la kafe. Soxna soo xamante ni yeewu na fajar, jàng benn taysiiru maam Seydil Xaaji Malik, pare defaral la café wala kénkeli baa nga naan. Xoolal soxna su mel noonu, bokk nag soxna soo xamante ni di nga xëy ba egg fi ngay liggéey woo ko mun la yeewooguma. Wala soxna si nga xam ni tànk yow wàccoo lal bi ni nga fanaanee woon noonu ngay fekkaat lal bi. Am na jigéen ñoo xamante ni problème raxas lañu am, buñ la defaloon cere rek meew ci bool, boo leen ko laajaatee dañ ñuy tàngal ndox def ci. Cheikhul Xadim ne waxuma soxna su baax rek yam ci de, waaye bi diini yàlla na nekk soxna su am diine. Yàlla yow yàlla yow laa koy ñaan. Léegi nag xoolal beneen bi mu ci teg, amul ku amul noonu ci àdduna.
Est-ce que
Yonent bi nee na booy déposé ji li ma leen waxoon keroog, passeport nëbb ko boo waree tukki. Waaye gis nga nit ñi billaahi duñ leen gëj di refilé, ndax da ngay nekk ci aéroport Ndakaaru, nu mu tudd AIBD bi, départ goo naan voyage valide, waaye boo demee ñu kii la nag, nu mu tudd, ñu delloo si la.
AIBD ñu delloo si la wala nga naan laal nga date bi le
La waaja doon wax, ah
Waaw.
premier la mamito.
la waaja doon wax, yow eggagoo Europe, nekk ci avion bi woo yaayam nan ko yaay saraxel ma laax, eggang naa jàmm.
Waaw.
Mu ni cëpp ci aéroport jàmm, ñu delloo si ko bi laax yi ñoree moom ci la lekk.
Waaw.
Allahu akbar.
Bi laa ñoree.
Xaw ma ndax dégg nga ma, ci avion bi la ne ni yaay egg naa saraxel ma laax,
Waaw.
Waaw
waaye xoolal retour bi ni mu gaayee, laax yi ni togg moom bi mu
waaw,
Moom ci la lekk.
eggee aéroport ba ay këyitam baaxul, dañ koo refilé waat, moom laax yi ñu doon génne sarax ci la lekk.
ñu delloo si
Allahu akbar.
oustaz.
Ibu nabi nee na utlubul xawaaija, sàkku leen aajo yi bil kitmaani ci di ko nëbb.
Aha.
Yonent bi ñu ni ko lu tax?
Ndeysaan. Ndeysaan.
Mu ni fa inna kullu zi ni'matin, borom teraanga boo gis maxsuudatun dañ koy iñaane. Demal ci commentaire yi, am na koo xamante ne bu nee su waxee dara faw mu am commentaire safaan bu mu ci wax. Dafa am ñu yàlla bind ñoo xam ni mënuñoo apprécier problème bi la ñu am.
Dëgg la.
Reetaan sax buñ ko defee pour ñoom danoo ñàkk xorom, pare
Dëgg la.
Dëgg la,
nañ ci.
Wallaay.
du ñu reede les matures.
Ibu ku iñaan mënta reeree bu egg.
Déedéet.
Ibu ku añaan mënta sañse sañse bu rafet.
Déedéet.
Xam nga lu tax? Pression lay dundee. Ibu ku añaan mënta sol dàll yu baax, fu mu ko solee bu génnee faqasalu dàll yu yàqu.
Déedéet. Ndeysaan.
Yonent bi ni fa inna kullu zi ni'matin bay mbub nabi nee na borom teraanga boo gis fi mu toll nii bu say programme dee yokku ñu ni sa waay li muy sangoo daa baax, xalaatatuñ yàlla.
Temps yi ku ko yor.
Waaw, temps yi yaa ko téye,
Wallaahi.
Baa ñu naan diw ku nekk ci ginnaawam.
Waaw, kuy sa cummikaay.
Borom doole ko yor de.
Dégg nga Cheikhul Xadim ni Yàlla wa.